مدادي وأقلامي
لما زاد أياما
كما زاد الشيطان
والجهل والغم.
مدادي وأقلامي
لما زاد أياما
كما زاد الشيطان
والجهل والغم.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk, ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di màggal lu bëree bëri. Seen xarit la DJ Thiat bu Rendo FM, Rendo TV. Ñëwoon ci màggal gu mag gi nga xamante ne moom mooy màggalu Serigne Touba bi. Ñëwoon seet si woon ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jógee ba Mbour ñëw daloon fii nii, mu nekk ci wetu boori daaray Isbuya. Ñi ñëwoon fii nii seet si woon leen, bëggoon leen laaj tuuti ci li nga xamante ne moom la ñuy waajalee seen màggal. Tey nag nekkoon bésu màggal gi. Léegi da ngeen may daal di topp, ma daal di leen wan ni ñuy waajalee ñoom seen màggal, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Acca. Ndeysaan, waaw, di leen nuyuwaat bu baax a baax. Ba léegi yéen a ngi am ki nga xamante ne moom mooy DJ Thiat bu Rendo. Tey waa Rendo TV ñoo ñëwoon fii ci màggal gi. Waaw, mu waxoon naa leen sànq ni dinaa dugg si ci biir kër gi, waxtaan ak suñu yaay nan la ñuy waajalee li nga xamante ne moom moo nekk seen màggalu Touba bii nii. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sama yaay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu wér a wér.
Est-ce que mun nañu xam tur bi?
Waaw, Ndeye Khady Fall.
Waaw, sama yaay, tey waa Rendo TV ñoo fi jaaroon, bëggoon a xam yéen nan ngeen di waajalee maanaam seen màggalu Touba.
Ah, màggal gi de ñëw nañ si jàmm, fekk si fi nag ñu baax, ñu taw feexe, ñu murute, ñu jullite. Ñëw nañu, dalal nañu, teeru nañu, daal def nañ lu war lépp ci ñun daal. Waaw, màggal gi moom neex na, bernde yi bëri na, lekk gi bëri na, naan gi bëri na.
Kon daal depuis boobu ba léegi daal yéen a ngi ci berne yi. Depuis kañ ngeen nekk fii nii?
Ñun démb la ñu ñëw.
Ah, démb ngeen ñëw.
Waaw, samedi la ñu ñëw, waaye boobu ba léegi daal ñoo ngi ci bernde yi, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan.
Kon macha Allah, kon daal nañ koy waxee daal fii ci Touba daal, soo ñëwee da ngay lekk ba suur daal te doo fay dara.
Waaw, fii ci Touba daal boo ñëwee da ngay lekk ba suur, naan ba màndi, doo fay dara, dërëm daal duñ ko fay. Ñu ci profité rek du ci boole suñu benn càmmañ ci buggéey, moom it day jàpp lool ci dal bi, dañu ci jàppale lool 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 lool. Ñoo koy sant du ko gërëm, amuñu fayam. Nii la ñu defaloon daaw, ren moo ngi ni nii la ñu defalaat. Waaw, ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Ñoo ngi gërëm i tamit borom kër gi, tonton Cheikh Bey, ak ay soxnaam ak ab sa yi nga xam ne jarbaatam la. Moom it boobu ba léegi bëgguñu xiif, bëgguñu mar, moo ngi toppoo lekk leen, naan leen, lekk leen, naan leen, tëdd leen fu nooy. Dañuy ñëw ñu wàcc seen lal jox ñu. Waaw, daal màggal gi daal taw feexa na, taw feexa na lool sax, taw feexa na lool.
Kon ñoo ko déggandoo. Màggal gi daal ni ko ñëpp di waxee noonu la fiy demee. Da ngay ñëw, da ngay lekk ba suur, da ngay dem ci màggal gi, da ngay màggal ba mu neex, da ngay dem siyaare ji, lépp daal mu ngi taw féexe fii nii. Kooku nag suñu benn yaay ju baax la woon ba nga xamante ne mu ngi jóge fee ci Mbuur ci bay dëkk. Waaw, am na nag ku mu fi sant léegi, ñun tamit ñu ngi koy santaale bu baax a baax, parce que lépp daal loo fi gis lu nekk daal ci sëñ bi la. Kon damay daal di jàllaat ci beneen suñu beneen yaay boo xamante ne mu waxaat ñu tuuti maanaam ci li nga xamante ne moom lay doxalee màggalam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi siyaar.
Dellu ziar bu wër.
Baa yaa ngi am jàmm bu baax rek?
Sant Yàlla bu baax.
Est-ce que mun nañu xam tur bi ak sant bi?
Waaw, maa ngi tudd Soxna Diouf, dëkk Mbour, sant Yàlla.
Yow yaa ngi tudd Soxna Diouf, dëkk Mbour, sant Yàlla. Tey lan moo doonoon tey say tànk fii? Parce que am na ñoo xamante ne dañuy ñëw pour lekk si, am na ñoo xamante ne dañuy ñëw pour màggal si. Yaa ma gën a xam. Yow tey yow ci ñan nga bokk yow?
Man dama ñëw màggal si. Man dama ne màggal gi man sëñ bi damaa woo màggal gu tombeeg weekend, samedi, dimanche yii bu ma màggal du nekkatuma murit. Moo tax dama naan jërëjëf Sëriñ Touba, jaraw la ke maam Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan, macha Allah. Kon dafa mel ni yow yaa ngi ci bernde nii.
Waaw, ñu ngi ci bernde yi nii.
Depuis kañ yaa ngi fi?
Man depuis démb samedi.
Noo ko naree maanaam ci màggal gi?
Waa, di yokk di sant sëñ bi rek, xam ne lépp moom la rek. Ñun daal dañuy jàpp rek, jàpp rek comme ni sëñ bi téye daal ba am lii. Ñun daal dañuy jàpp rek di gën a góor fekk si waa Touba nag. Waa Touba doon ñu baax nag. Waa Touba gan moo leen gënal seen bopp. Soo ñëwee ñu yaatal la, xoolal, dëkkal la, dëkk xajal la daal, maanaam daal baax bay bëggale. Ku la gis tey day mel ni gis na la, xam na la bu yàgg yàgg yàgg. Man kër gi maa ngi fiy doog a dar ren, waaye ba ma ñëwee ni gis nga ab saa ngi ni suñu rakk ju baax ji ñu fekk si ko. Ba ñëwee def ñoo yaatal, dalal ñu, ñu ñëw dugg seen néeg yi, def lu neex seen biir néeg yi, amul benn problème. Ñun daal dañuy yokk di sant Serigne Touba te xam ne lii moom Touba rek la am, amul feneen. Moo tax bu Sénégal ñëpp àndandoo ne jërëjëf Serigne Touba, non, Sénégal beneen leneen lay doon.
Waaw, macha Allah, gis ngeen. Waaw, sëñ soxna Diouf lay doon noonu, ñoo ko déggandoo. Moom ñëw na dafa màggal si, bokkut ak ñi nga xamante ne comme ñu ci mel ne ay ñoom Moré nga xamante ne dañoo lekk si. Am na ñi nga xamante ne dañoo ñëw exactement màggal si, am na ñoo xamante ne dañoo ñëw lekk si.
Dañ koy daal di tëj rek ci partie bii nii. Doon la laaj yow tey lan ngay tëjee maanaam exactement.
Waaw, mooy maanaam nit ki boo ñëwee da ngaa màggal si màggalal, jàppal ci liggéey bi si waañ bi, boo paree sangul ba set, jàpp ba sell, dem ca jumaa ja ziyaar ñaan. Mais nekkul na Touba lekk ak naan kese moo la fii indi, ndax lekk ak naan am na fu ne nag, da dafa gën a baawaane fii nag. Mais nit ki moom boo jógee dëkk ak dëkk ñëw ba fii, defal màggal gi daal ni ko sëñ bi bëggee, sellal daal ba mu baax. Di gërëm nag suñu càmmiñ nag Cubbu Gay, moom it yàqu ko benn yoon, dooleel nañu, jàppale ñun waa Cubbu famille. Suñu oto gratuite aller retour, kenn fayul dara, fayoo sa doom fayul. Waaw kay, jàppale ñu it nag ci yaama gën a xam. Moom it di ko ñaan rek gudd fan ak wër ak wërle, Yàlla sàmm ko, bàyyi ko ak njabootam daal, ba li mu bëgg ci njabootam Yàlla may ko ko. Di dolli naan jërëjëf Serigne Touba, jaraw la kenn.
Amiin. Kon jërëjëf Serigne Touba, waaw, jaraw lakk. Ndeysaan, nii rek la doon demee ci seen télé Renndo TV. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, papa.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Ñu ngi nuyu jullit ñëpp, di sant sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fa yàgg te wér, ba lépp li mu bëgg a liggéey sëñ Tuubaa Yàlla may ko ko, guddal fanam nu fekke lépp. Di sant xale yi nga ñi ngi jóge Mbuur, nga xam ne seen baay laa daan àndal, muy siini seen taalibe sëñ Bas Xuja Jeng moom sëñ Baara. Kër gi ñuy dal ci coobaram ci la jóge, ñëw ba fii ba tey gone yor ko di fekk samay doom ak samay soxna. Kon nag yàlla na leen fi yàgg, Yàlla yàggal te ñu wér, te at mu ne luñ ci yéene lu ne Yàlla leen ko gën a mën loo. Te yéen itam ngeen yàgg fee teew, di fi yàgg jëlee cantuk sëñ Tuubaa gi di ko yóbbu ba bitim réew. Yàlla na ko Yàlla nangu. Noo ngi ñaanal ñëpp, bépp jullit bu fu waay mën a jóge ñëw ngir Yàlla yoonu bi sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla indi ci jàmm, delloo la ci jàmm. Ñu def koy at at yu bari, sëñ Muntaxa yàgg suñu kanam bu wér. Di sant nag njaboot sëñ Masamba Kanni Bousso, waajuru sëñ Abdou Khadi, kër sëñ Masamba Kanni la jóge. Man mii saa baay sëñ Mbàkke Kan, sëñ Mbàkke Kanni la àndaloon fii nu toog, ñoo ko doon gor. Sëñ Masamba Mbàkke jaar nee ba Daru Karim, sëñ Masamba Kanni jaar nii ba Daru Xadim. Kon suñu baay ñoo doon gor li ànd ak sëñ Touba. Sama baay bi muy am 30 at la ñëwoon fii ci Touba. Fii laa yaroo ci Touba, kër sëñ Yoogu Mbàkke moo jëkk yor jumaay Touba ji. Yenu naa pooli ciment yóbbu ko ci soror Lampal ba tey. Kon nag maa ngi sant bu baax, ndax am na ñu ma àndool booba léegi gisatuma leen, ñu ngi ci biir suuf, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Te sëñ Touba da wax ne bis bii bu dikkee, ñu ne woon bar sàq danañ yëg ne tey jii mooy 18 fan di magal 18 safar, bisub sëñ Touba bi. Kon nag ñun sëñ Touba li mu nu liggéeyal mënuñu koo fay, te it jullit yëpp la ko defal, defalu ko chrétien, defalu ko musulman, defalu ko kenn, ñëpp la ko defal. Kenn ku ne war nga ci am sa cetu bopp, ndax ñi nu dëkkal ñi Hizbut Tarqiyyah yi dañoo wax ne kenn ku ne war ngaa jënd aw nag andi ko Tuuba rey ko fii. Ni ñuy def waa Màkka di def, waa Tuuba gi ku fi ñëw ku ne war ngaa def noonu. Te nu nag ñoo noonu Yàlla boole, kon noo ngi leen sant. Kër gii ma janool nii mooy imaam jàkka ji, sëñ Lamine Gaye. Waaw, sëñ Youssou Diop mooy ilimaan bi, sëñ Youssou Diop mooy seen njiit, sëñ Abdou Diagne moo fi nekkoon, Yàlla na Yàlla yërëm ko te yokk ko ay leer ca bar sax gam ne, ndax liggéey na fi loo xam ne lii, defe naa néew ma yoonu mu te nga dox, waaye moom buñ ko fekkoon ci benn yóbbu nañ ko ci ba ci fukk. Kon nag cant googu sëñ Muntaxa sant te dëkk ak ñoom, nuyu itam ñoo ngi leen sant cant gu ko raw. Ñu ngi leen sant di leen gërëm yéen itam. Yàlla na yóbbu andi ñëpp ci jàmm, delloo ñëpp ci jàmm. Nuyul ma waa Mbuur gépp. Kër Mbuur googu ngay wax, fa laa nekkoon di liggéey ak ku ñuy wax Badou Ndoye. Badou Ndoye ku dëkk Mbuur xam nga ko. Maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax moom laa doon liggéey ba liggéeytuma, bàyyi fa samay gone. Kon nag moom itam maa ngi koy sant. Lii may wax, Yàlla seere na ko, moom seere na ko. Bu ko déggee dina xam ki wax kan la. Cheikh Bey, xaritu Aziz Diaw, mosuñu tàggoo guddi bëccëg. Liggéey rek lan mas a xam nag ak jaamu Yàlla, xamuñu leneen.
Waaw, comme ça Baye, comme ni nga ko waxee, kàddu yi am na solo lool lool lool. Ma bëggoon maanaam nga wax ñu tur bi pour maanaam képp ku koy déglu xam ne. Baye
Man Cheikh Bey laa tudd, Cheikh Bey.
Baye Cheikh Bey.
Waaw, Baye Cheikh Bey laa tudd.
Est-ce que Baye Cheikh Bey mënoon nga ñu leeral tuuti maanaam ci li nga xamante ne mooy 18 safar?
18 safar kay moom, comme ni ma la ko waxee rek, sëñ moo ko santaane ne nañ ñëw sant la ma ci Yàlla, ndax lim am lépp ci la ko am. Waaye nag 18 safar moom, lépp lu ci waay bëgg rek, sëñ Tuubaa moo ne loo bu ma ko ci defal loo mënut, ma defal la ci loola jomb. Kon nag kenn ku ci ne la nga yëngu ngir jëme ko ci bis bu tey bii.
Yàlla na ko Yàlla fulal, ndax lépp li sëñ Touba bëggoon lépp am na ko ci. Te ne ku ma fekk fii Touba dinaa la ko ci defal. Sëñ Abdou Lahad wëlbatiku ne ku fi am pujum néeg bu ne mooy sa serer yow la xëy am. Kon 18 safar moom lim ëmb rëy na. Waaw, kon 18 safar moom lim ëmb rëy na. Li ma ci yéene wax lépp sax xañ na mënu ma ko wax ndax ni ma dikkee surprise la, waaye nag waaw.
Waaw, comme ni mu ko waxee moom dëgg la, comme suñu bàyyi la moom te dañ ko xaw a sax bett ndax dañ doon kii rek ñu ne xaaral ñu laajaale ko ay quelques kii rek, quelques questions rek waxaale ko pour mu xamal ñu tuuti. Comme daf ko xaw a bett nag dañ koy daal di tëjee fii nii, laaj ko lu ndaw li nga xamante ne moom mooy maanaam lan la ñuy yabee ñun ñi nga xamante ne ñoo jógee ay dëkki dëkk dëkk ñëw ba ci màggal gi fii nii, lan la ñuy yabee, ni ñu dikkee ak ni ñuy delloo maanaam fu ñu jógee waat. Loolu rek lañ koy ñaan rek mu sànni ñu ci tuuti ñaan.
Waaw, comme ni ma la ko waxoon bu njëkkee rek, ndaw moom borom kawal bu ñu moom lu mu wut lu ne ku am borom kawal bu ñu ñàkkul dara. Ngeen góor a góorlu rek fexe ci sëñ Tuubaa lim ni sëñ Muntaxa mi ni mu na ndaw yi ñoo fi nekk, ngeen góorgóorlu rek sax ci jaamu Yàlla ak nangoo liggéey, di julli waxtu yu juróom te ni ngeen di ko defee ci jàkka yi, bañ a tooñ sa morom, bañ a tooñ sa borom. Boo ko defee ëllëg ci biir lépp yaa ngi ci ndigalu sëñ Tuubaa. Ngeen dollee góorgóorlu. As gor moom kii ngay gis nii Maam Mor tudd, xam naa ko bu baax, doomi siini seen mi ma lay waxal la, te it yaakaaru kur sëñ Baara moom itam lépp loo ko wax bu du sëñ Baara rek lépp lu ma doon ba ma ne comme noonu ni ma la ko waxee, sëñ Masamba Kanni Bousso laa yaakaar, lépp lu ma la wax bu du sëñ Masamba Kanni rek jeex na ci man. Kon nag yéen itam maa ngi leen ñaan ngeen tegu ci yoon woowu, sax ci julli ak jàpp ak set laab, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey, fonk seen ñaari waajur, boole ko liggéeyal sëñ Tuubaa. Bu ngeen ko defee lu ngeen bëgg na ngeen ko am. Waaw, di ko yéene jullit yëpp nag.
Kon sama baay ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jërëjëfal, di kontaan bu baax ci li nga xamante ne moom nga ñu defal tey nii, parce que yombul nga ñëw rek bett nit ki rek maanaam mu am yéene toog jàngal la tuuti ci li nga xamante ne moom mooy àdduna. Kon ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Seen télé la Rendo TV Mbour, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi ba léegi yéen a ngi ànd ak seen xarit DJ Thiat. Waaw, tey ñu ngi fii nii kër jëwrin, waaw, daaray Xidmatul Xadim. Tey ñu ngi war a waxtaan ak jëwrin bi ci li nga xamante ne moom moo jëm ci màggal gi, mu xamal ñu ci tuuti ci li nga xamante ne moom mooy màggal gi. Léegi nag da ngeen may daal di topp ñu dugg ci biir kër gi waxtaan ak jëwrin tuuti ci màggal gi, mu daal di ñu ci xamal lu bëri ñun ñi nga xamante ne xamuñu, dañuy jàng rek pour am xam-xam. Acca bismillah, ñi daal di koy continuer ba léegi. Ñu ngi fii nii ci kër jëwrin bi, fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne moom mooy màggalu Tuuba bi nii bu Sëriñ Ahmadou Bamba bu mag bii nii nga xamante ne tey jëlee na nit fu nekk ci àdduna mu ñëw màggal si ko fii nii. Tey ñu ngi waxtaan ak jëwrin mu xamal ñu tuuti ci li nga xamante ne moom mooy màggal gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Jëwrin, ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di delloo siyaar bu baax, di leen siyaar yéen it.
Est-ce que mun nañu xam tur bi comme jëwrin nan la?
Njaxat Baye Fall la.
Waaw, Njaxat Baye Fall, dëkkuwaay bi?
Mbour.
Mbour ci fan?
Mbour onkat.
Ah ok, kon daanaka yow soreeguñu.
Waaw, dëgg la, waaw, ñun ñoo dëkk, mel na ni ñun ñoo dëkk. Ndax télé bi Mbour la nekk. Ñun Mbour lañ nekk. Kon ñoo bokk lépp.
Waaw, loolu dëgg la. Waa tey nag ñun waa Rendo ñoo fi jaaroon, jóge woon ba Mbour, ñëwoon ci li nga xamante ne moom mooy màggalu Touba bii nii, bëggoon cee yaatal tuuti daal, maanaam ki nga xamante ne ñëwul woon ci màggal gi te umpale woon li ñu bëggoon nga xamal ñu tuuti maanaam ci li nga xamante ne moom mooy màggal gi. Ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, ban jàngat nga ñu mën a jox ci li nga xamante ne moom mooy màggalu Touba bii nii?
Waa jërëjëf, maa ngi nuyu téléspectateur yëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp télé bi di Rendo, di siyaare tamit képp koo xam mu ngi Mbuur ak bépp jullit ak bépp murit, di am mbégte bu baax ci seen teewaay gi ci màggal gi. Teew ngeen ci bis bi nga xamante ni moo dimbali jaam ñi àdduna bi tey. Bis bii boo amut woon dara du ko jar. Teew ngeen ci bis bi nga xamante ni nii moom moo siggil lislaam, moom moo yokk ndamal lislaam. Ñëw ngeen ci bis bi nga xamante ni ku tedd ki liggéeyam bu rëy bi, xéewal yi gaay yi di xéewloo, teraanga yak yépp, ci bis bii la ko am tey. Ndax ci bis bii la fi bawoo kon doon dem ci tukkeem bu rëy boobu ànd ak nasaraan si ngir liggéeyali Seydunaa Muhammad, nga xamante ni ci la terale bépp mbindeef, ca la rammoo képp koo xamante ni ab jullit nga. Màggal gi nag du dara dul dafa woote ak cant Yàlla. Serigne Touba kenn mësul dégg mu woote ndimbal ci dara dul kaay leen sant le ma Yàlla. Ci bis bii rek la woote ndimbal nag. Sëriñ bi lépp mënal na ko boppam, ndax lu waaye am moo la ko jox.
Waaye ci bis bii képp la woote ne kaay leen dimbali ma ci, muy sant Yàlla. Kon boo ci teewee war ngaa xam li la fi indi. Bisug cant la, waaye cant gi day ànd ak bernde. Cant gi day ànd ak bernde. Leeral na ko, da koy tàmbalee lan ca ganaar, waaw, ba ca giléem ak la nekk ca diggante ba, lépp loo xamante rek xeetu bernde la. Ci bis bii la gën a yell tey ci ñun murit yi. Waaw, ñu war koo def nag ci njàngum alxuraan ak jàng xasida yi ak sellal ak cant ak tawasul, tuub jëm ci sunu boroom, te def ci ak jàngat nag bu baax a baax ci sunu jëmm yi. Nga xam sëriñ bi kat mun nu koo fay, ndax boo xoolee àdduna bi dara yënguwul, dara yënguwul, lépp na tekk, waaye Sëriñ Tuubaa rek kay yëngal, moom rek kay doxal. Kon moo fi nekkal lislaam, moo fi nekkal yonent bi, moo fi nekkal Yàlla, mooy lépp. Kon nag ak cant ñeel nañu ñun jullit ñi, rawatina ñun ñi nekk Sénégal. Màggal gi war nañ koo ndamoo ñun ñi nekk Sénégal, rawatina der bu ñuul, ndax lii Sëriñ Tuubaa rek a ko am. Waaw, kon nag sant nañ la bu baax a baax yéen tamit ci seenu teewaay fii, te xam ni ñëw ngeen ci bis bi ngeen xamante ni nii fi la ñuy rawantee nag. Waaw, moom géej la rek, noo ca sóoboo rek noonu ngay tooyee.
Waaw, comme ni ma ko déggee léegi rek, dégg naa nga ne màggal gi ab cant la, maanaam loo xamante ni dañuy ñëw, waaw, ci ànd ci Sëñ Tuubaa. Maanaam yow tey kon su ma la doon laaj, yow nan nga gisee ñi nga xamante ni tey am na ñoo xamante ni tey soo leen xoolee dëgg-dëgg da ngay xam ne ñii ñëwuñu pour màggal si, peut-être dañoo ñëw pour wane wu si, parce que da nga ciy gis koo xamante ni day jógee fee ne ñëw pastelu monte xeef dugal ko ci jumaa ji, comme lu ci mel noonu. Ñi nga xamante ne dañuy jógee yeneen bërëb it ñëw ñu lu dul, maanaam soo xoolee ba ci biir da nga naan ñii dañoo ñëw pour lekk si, ñëw ñu pour siyaar si, parce que donte mun nga leen a laaj maanaam suñ demee ba xam siyaar nañu wala siyaaruñu, dañ naan la siyaaruñu. Waaw, léegi yow ñooñu noonu tey lan ngay wax ñooñu pour ci ñooñu daal?
Ba loolu bonul rek ci màggal, ci lépp la. Am murit bu nekk war naa góorgóorlu ci jëmmam ba lu sëriñ bi bëggul nga teg ko ci suuf, muy teg xef yi ñuy wax ak yaa ca aju, col gu teggi neguwul. Bu dee ci góor, naka ngay ñëwee Tuubaa di sol col gu tegginewul ci góor, waxantuma la ak sax ci jigéen, ci ay xef ak ay gerefaas ak ay yu ni de. Waxuma la sax màggal gi, waaye ca fa nga dëkk sax da nga ko war a moytu, ndax képp koo xamante ni sëriñ bi bu ne woon tëll ne sëriñ baa ngi ñëw, nga daw soppi sa laxasaay, war ngaa xoolaat sa bopp. Ab murit day nekk ci li mu war a nekk, ndax ku nekk ci li nga war a nekk, sëriñ bi mooy nekk ci li la wër. Da ngay nekk ci li la war, sëriñ bi nekk ci li la wër. Li nga war a am ak li nga war a mel, sa yoon nekku ci, lépp Sëriñ Tuubaa la. Waaw, te bis bi sëriñ bi dafa ne bu doon man sama jëmm ji maay ñëw gane si la, lan nga may terale? Ñu ne ko ah Mbàkke, loolu lu rëy la de. Mu ne kon bu sama bis bi ñëwatee dee leen ma ko ci defal. Kon képp kuy ab murit, bis bii day mel ni sëriñ bi moo ñëw sa kër di la gane si. Nan nga koy terale? Li nga ko war a teralee lépp nag, nee na nga ko defal ci bis bii, mooy ci col gi, ci bernde yi, jikko yi ak lépp. Ñun ñuy jógee feneen ñëw fii, war noo am jàngat ci waa dëkk bi, niñ leen fekke, ci nit ñuy teeroo, ci teggi ni, yar gi ak lépp. Ak jàngat la war a nekk ci ñun. Doo ñëw ci kër mukk ba fekk fi ñi dëkk ci kër gi wala ñi dëkk ci dëkk bi sol col gu tegginewul, wala ñu yëkkati kàddu gu tegginewul, wala ñu yor jikko ju mel noonu. Jikko yu rafet la ñuy yol, sol col gu jot, waaw, am ay teggin lool. Kon loolu jàngat la ci ñun, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Màggal gi ay teggi xef ak ay yooyu yëpp bokk ci. Waaw, sañse bi nag ci la. Waaw, da ciy baax, booy sant da ngay sañse di. Ah, boo berndee da ngaa war a sañse waale, di sañse di, waaw, di ko, waaw, ndax ñun moom rek la nam de. Ñun ay yeneen yooyu noonu, ñun duñ di sax ay xotteeg yooyu de. Ñun màggal gi rek ci la ñuy faggu nag suñuy yëf. Waaw, di ci puukar, di ci maanaam di tiitaru daal. Waaw, sañse nag ba pare di tiitaru. Waaw, noonu da ciy baax, waaye ay teg ay xef ak ay yooyu moom bokku ci. Déedéet, lu sëriñ bi bëggul moom bokku ci. Waaw.
Ndeysaan, macha Allah, ñoo ko déggandoo. Tey ñu ngi woon ci kër jëwriñ nii. Waaw, léegi jëwriñ, dañ lay laaj lan ngay tàggatoo rek.
Waaw, di leen sant yéen waa Rendo, di leen ñaanal tawféex. Waaw, di ñaan màggal gi moom li ci sëriñ bi dige, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Waaw, te invité nañ leen nag ngoon fii, incha Allah, waa Xidmatul Xadim danañ cant fii. Waaw, bu ngoon jotee moom, képp ku nekk Mbuur bu nekk te gis vidéo bi, yéen ñëpp teew si leen fii. Waaw, ci isbu tarixa bi Ko defee cant gi fii la, incha allahu invité nañ leen, na ngeen teew. Jërëjëf, sant nañ leen bu baax, sant tamit mbokki taalibe yi nga xam moom ñoom lañ àndal liggéey bi. Ñuy ay jàmbaar yoo xam sëriñ bi rek leen ñor. Ndax biñ fi ñëwee léegi kenn toogul, ñu ngi ci liggéey bi, muy góor ñi, muy jigéen ñi. Touba ku ne xam ne ni ñëw gi dafa ànd ak coono, waaye biñ ñëwee ba tey gis nga noppalu wunu, ñu ngi ci. Waaw, di leen sant ñoom bu baax a baax ci Pastef geeg, waaw, lépp ak kër gi ñu dal tamit ñu ngi leen di sant bu baax, ndax gis nañ nit ñu teeroo, nit ñu jàppe. Waaw, te loolu wax dëgg fa Yàlla tawféex la. Noonu la ñu baaxoo sax ñoom, noonu la ñu baaxoo. Waaw, ndax ñun ay gani Serigne Touba lañ. Waaw, ñu noonu ñoom noonu la ñu baaxoo mel. Waaw, kon ñoom it waaye du tere dina leen ci sant nag bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, kon jëwriñ ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw, Sanday, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi delloo siyaar bu wér.
Baa yaa ngi am jàmm rek?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Est-ce que mën nañu xam tur bi?
Soxna Ngone Ndiaye.
Waaw, soxna Ngone, tey waa Rendo ñoo fi ñëwoon, jóge ba Mbuur, ñëwoon fii defoon reportage ci màggal gi. Waaw.
Waaw, maa ngi sant di gërëm di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg a teewe. Yàlla yokk leen yéen it ba ngeen yëg ko, ndax li ngeen def lu rëy la. Ndax bis bi maanaam day lu ci waay def rek defaloo ko kenn ku dul sa bopp. Ndax bis bi coono bi bari na lool nag, waaye lépp rek ak cant la. Ndax bu ñu xoolee ki nga xam ne moo waral bis bi tey, fi mu jaar ak li mu daj ba yëg si fii tey, mënuñoo fexe ñun ba dab ko. Kon dañ koy ñaan rek, xam ne lii lépp rek moom mooñ ko defal. Yàlla gën ñoo jàppale daal. Di sant waa daayira bi nga xam ne ñooy daayira sopp Xidmatul Xaddim, soppe sëñ Njaxat Jóob, ndax lépp it moom la. Suñu daayira bi mu ngi sosoo ci moom. Ñu koy sant di ko ñaanal yokku yàgg wér ca kaw ca kanam. Di sant it sama soxna yi nga xam ne ñoom la àndal, ku ci mel ni soxna Fatou Diouf, gis nga ko, mooy borom waañ wi. Du ñu nangu ma laal dara, lu ma yëkkati ñu ne yaa Ngoone tegal. Maa ngi leen di sant di leen ñaanal bu baax a baax nag. Di leen ñaanal soxna yi nga xam ne amaguñu ay borom kër, bu déwénee képp kuy màggal si, yàlla na Yàlla def nga indaale ànd ak sa borom kër. Di sant yi borom kër gi nga xam ne mooy Omar Ndiaye, di sant rakkam ji Blanc Ndiaye, ndax moo ñu indi fi diñ fi dalal daaw ba ren nag te dara manqué wu fi. Di ko ñaanal fa mu nekk lépp lu mu man ren ba def ko ci bis bi, bu déwénee Yàlla na yokkoo yokku ba yëg ko. Ndax bis bi moom lu ci waay def ren rek, bu déwénee di nga xam ne yow def nga ci. Kon nag lépp luñ ci man rek nañ koy def, ndax murid moom amul lu dul bis bu toll nii. Kuy liggéeyal sëñ Touba moom ba bisu màggalam bi ñëw moom, yaakaar naa nag lépp loo man nag war nga ko cee mën a def.
Ndeysaan, depuis boobu ba léegi yow yaa ngi fi?
Waaw, daaw ba ren fi laay dal.
Maanaam kañ nga fi ñëw?
Ñëw naa barki démb ci fajar.
Boobu ba léegi yaa ngi ci nganale gi?
Waaw, dara manqué wu fi.
Màggal gi tey nan nga koy dundee?
Yi neex rek nag moom. Bernde yaa ngi ni dara manqué wul. Waaw, waaye it di julli, di jàpp, di ñaan Yàlla it ci la. Ndax màggalit di solu ak summeeku rek taxul ñuy wax. Waaw, ndax borom màggal gi moom loo mboolem lu jëm ci mbirum fo ak bëgg puukarewu moom yaakaar naa kenn xamu ko ci woon.
Tey soo doon maanaam jàngale tey, lan ngay wax sa mbokk yaay Fall yi nga xamante ne ñoo fi nekk di ko xëcc daal maanaam ci ñoom te xamuñu nu muy doxee?
Maanaam mu doon dëgg ci ñoom. Man toujours loolu laa leen di wax. Li nga xam ne ñu ngi koy xëcc tudde ko suñu bopp, muy Baay Faal muy Yaay Faal, dafa war a doon dëgg ci ñun. Waaw.
Yaay Faal dëgg nu muy mel?
Yaay Faal dëgg dina laabiir, xol bi dina toj, dina oyof, lu mu yor mën na koo bokk ak mbokki taalubeem, lu mu yor mën na koo yëkkati jox leen ko des ak Yàlla ak sëñ bi. Waaw.
Kon ñoo ko déggandoo mbokk yi, kii mooy soxna Soxna Ngone Ndiaye, tey lan ngay tëjee li nga xamante ne moom mooy say kàddu?
Soxna Ngone Ndiaye. Waaw, li ma koy tëjee daal mooy ñu gën a góorgóorlu rek, gën a àndandoo doon benn, ndax lépp loo gis it su àndandoo amul, doon benn amul it, ànd bi du egg fenn. Waaw, loolu daal laa ko laay tëjee moom, pour ñu gën a góorgóorlu daal.
Kon daal soxna Ngoone, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw ba ñu jógee ci Baye jëwrin, ci moom lañ dem parce que moom mooy jëwrinu ñi nga xamante ne moom mooy soxna yi. Kon ñoo ko déggandoo ñun ñëpp, maanaam yaay Fall da ngay woyof, waaw, maanaam loo am it da nga koy daal di bokk ak ñëpp. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaw, Rendo TV la woon, jaa ngeen jëf.